Docteur, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay ci di bég ci invité bi ngeen ma invité ci seen télévision bi.
Ñu dikkoon seet si la tey di waxtaane li nga xam ni moo di politique. Ñu gis ni actualité politique fi mu ne takkarnaase na, comme ni ñu ko mën a jàngatee. Ñu toog ay semaine moo des ci présidentielle yi tey jii, ak li nga xam ni moo fi am, situation politique bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, fi mu ne nii, comme ni nga ko waxee, lu ay di njàmbat Sénégal moom, fi mu ne li xew muy politique, rawatina parrainage. Tey boo demee sax ci suñu yaay yeeg suñu papa yi nga xam ne jànguñ, boo demee marché ñuy waxtaan parrainage, parrainage. Loolu li muy tekki mooy fait d'actualité la, comme ni ñu ko jàngee ci école tàggat yi ñuy tàggate ñuy liggéey ci wàllu xibaar. Léegi nekkatut maanaam actualité rek, événement la. Xam nga ñaari baat yi ci tubaab xaw nañu wute. Fi mu ne nag xaw naa doy waar, ndax ñu bëri ci ay kàngam ñu nekkoon ci politique dañoo yaakaar ne dinañ bokk, waaye nekk lajj nañ, duñ bokk. Bokk na ci ku mel ni Hadjibou Soumaré, ku mel ni Pape Diop. Rax ci dolli tey ji bi ñu demee, maa ngi dégg léegi ñu ne Conseil constitutionnel dafa mel ni kii ne El Hadj Malick Gakou moom tam lajj na, du bokk. Yaakaar naa loolu tam lu doy waar la. Ponk ñu toll noonu ci géewu politique bi dem, ndekete seen dossier baaxul. Loolu li muy teg mooy parrainage bi def na ay dégâts. Ah, jàngat gi nag mooy dafa mel ni am na politique bi ci lal, ndax dañoo jiiñ président de la République ak Macky Sall, président Macky Sall ak ñi mu àndal, ne ñoom daal ñoo tànn ñi nga xam ne ñoom la ñuy leewaatool ci géewu politique bi. Waaye du tee nag ne ñu gis ne ñi nga xam tam ñoo nekk ci géewu politique bi am nañu ay sàggante, sàggante gu mag gu nekk ci ñoom, ndax boo bëggee jiite réew ci mënoo am li ñu koy wax 65 000 parrain, 2000 parrain ci juróom-ñaari région, wax dëgg Yàlla, boo bëggee laaj réew mi dara doy waar. Am na ñoo xam ne préparé wuñ ko, dañ ko sabante la woon ba joxuñ ko gëdd gi mu war, moo tax tey ji ñu bëri ci ñoom daan nañ ba xalangu. Kon fi mu ne dañoo nekk ci benn étape muy parrainage, yaakaar naa léegi mu jeex, waaye nag parrainage benn étape rek la, ndax valide de candidature des na. Te ku ne xam na ne ñu ngi bàyyi xel Conseil constitutionnel bu ñëwee ba ci pandaw gi, ñu yaakaar ne kii di Karim Wade ak kii di Khalifa Sall ba mu du jàll. Xoolee fi mu ne bu fekkente ne dem nañ ba loolu am, kon candidat yi ñii lay doon, ñii ma lay bëgg wax lay doon: Macky Sall lay doon, Issa Sall ak Sonko ak Idrissa Seck ak Madické Niang. Daf mel ni kon juróomi candidat lay doon, muy lu doy waar loo xam ne ni fi mu ne nii soit Sénégal musu na am, ndax daanañ am 10 wala juróom juróom-ñett. Ren nag nii du mat sax 10, dana doy waar. Léegi nag li muy war a waral lépp nag, xam naa ne li ci kanam réewlu réewlu, waaye nag ay déwén daal mooy kujje gi ak ñi nekk ci parti au pouvoir tam am na ci responsabilité, ndax président Macky Sall bi mu toogee ba léegi, booy seet, wax dëgg Yàlla, dialogue amut. Daanaka booy seet tëj ak tijji rek la fi nekkee. Waaye nag opposition mën nañ leen dal seen kaw ne leen ñoom it daanaka booy seet amuñ discours, amuñ programme, xaaxar ak xeex ak saaga lañ fi nekk woon. Ak yenn politiciens yi nga xam tam ñoom seen discours ñu ngi ko yemale woon ci média yi, li ñuy wax majorité médiatique, dem ci rajo ak télévision yi, dem def ay manifestation sànni yooyu, yaakaar naa yorul politique. Waaye discours dëgg-dëgg ak idée ak programme booy seet manqué na fi. Tey boo seet sax mooy discours bi, politique bi dafa xaw a wàcc, ay saagante, ay xaxarante. Loolu nag ñëpp am nañ ci responsabilité, waaye ñun journalistes yi am nañ ci responsabilité, ndax ki bëgg wax ku nekk ñun ñoo koy jox micro, bu waxee ñun ñoo koy jàllale. Fi may daaneel ci laaj boobu mooy journaliste itam sax seen responsabilité gën a doy waar mooy xam nga dañoo jàngoon ñetti mbir, maanaam xibaar bala nga koo tasaare da nga koy ut, càmbar ko, maanaam segg ko, door ko jàllale. Moom la ñuy wax collecte, traitement, diffusion. Tey jii boo seet dañuy collecté rek diffuser, amatul traitement, dañuy jël rek sànni ci biir. Moo tax réseaux sociaux yi bokk ci, lu nekk bokk ci. Moo tax tey jii ci coow laa ngi bari lool. Sénégal ku xëy tey mi ngi wax politique, ci am na lu ëpp doole politique, maanaam mooy économie, njàng mi, paj gi, environnement bi. Waaye boo seet loolu kenn toppatoo ko.
Mais bu ñu sukkandikoo ci sànq li nga wax, mu di cinq candidats ñooy jàmmaarloo ki nga xam ni moo di président Macky Sall ci élection yi ñuy dëgmal. Ñu gis ni tamit bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw, premier ministre waxoon na lu mel noonu, ba mel ni joxe na chiffres yi nga xam ne ñoo war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Est-ce que nekk loolu lu ñu programmé la woon?
Waaw, loolu ñëpp wax, ñu ba dañu baara yógo bi dafa leer, ndax premier ministre ne woon na au finish boo matul juróomi candidat, juróom benn. Te li mu wax mooy li am. Gis nga naar su ndaw si lu mu wax ca tànt ba la ko déggee. Loolu yaakaar naa ne tout ce que le petit Mor dit, il a appris sous la tente. Kon def na ñoom pare woon nañ pour ne juróomi candidat, juróom benn la ñu am. Loolu nag day li ma wax rek mooy day mel ni kon président Macky Sall ak camp majorité ñoo tànn seen adversaire, dem ca lamba ja nag ne diw laay bëreel, moom laa bëgg, waaye keneen ku samp ndënd bu du ma ne bëre moom. Day mel ni kon yow fi nga jëm ñeme woo fa, wala boog am na looy ragal. Loolu daal fi ne nii moom la ñëpp gis, moom la ñëpp rek baaxul nag ci démocratie Sénégal, ndax mun naa delloo ginnaaw Sénégal. Ci bu fàttali ni Sénégal exemple la woon ci Afrique, ci àddina bi, ñëpp dañ ko joxoon gët, ñëpp dañ ko joxoon kàddu, ndax ni mu doon doxalee démocratie am. Bu ñu amee élection dimanche, bu ñu xëyee altine, jigéen ñi dem marché, xale yu dem jàngi. Loolu étranger dañ ko daan wax naan au Sénégal on vote le dimanche, le lendemain les enfants vont à l'école, les femmes vont au marché. Mu doon fierté. Waaye léegi bu ñu continuer lii, est-ce que danañ ma danañ loolu dana mën a continuer? Ah, suñu xel tey na ci.
Ñu Gis ni aussi ñi nga xam ni moo di société civile amoon na ñu ma envoyé au niveau du Conseil constitutionnel. Est-ce que tey jii ñoom waxoon na ni amuñu sax gis li nga xam ni moo di fichier électoral bi? Est-ce que loolu dal na xel?
Waaw, société civile daanaka booy seet li ñuy wax tam arrangé gouvernement, ndax bañ demee xool càmbar dañu ah mbir mi kat doy na waar, ndax ñun kat ni ñu ko yaakaare woon demoo ni am na loo xam ne nii wax dëgg leeru ci. Kon société civile dafa wax li nga xam ne opposition waxoon na ko. Kon daal mbir mi société civile li mu wax ni arrangé wul Conseil constitutionnel, arrangé wul ki nga xam ne mooy camp de la majorité, muy pouvoir bi, ndax ñoom dafa mel ni daal parrainage bi, gis nga parrainage bi ci boppam ku ne xam ne ne baax na, waroon nañoo seet naka jekk ku bëgg a jiite réew mi yaay kan, foo jógee ak naka ngay looy pesé. Waaye nag ni ñu ko doxalee moo am problème. Ak tey jii fi ne nii li aju ci wàllu fichier électoral bi, xam nga candidat yu bëri dañoo lajj ndax maîtrise wuñu ñaan fichier électoral bi. Ñu ne wàllu informatique la, ñu ne wàllu doublon la, ñu naan triplon, ñu naan fichier bi ñu leen jox yooyu ba ñu jàng sax xamuñ ci dara, wax ma rek ñu jàngatu. Kon yaakaar naa ne daal wax dëgg Yàlla ni ñu doxalee ci wàllu parrainage bi doy na waar. Société civile wax nañ ko léegi nag, bu ñu demee ba Olof Njaay neen ko ñëpp tif li nga tooy, opposition wax na ko, société civile wax na ko, lenn ci média yi wax na ko. Kon day mel ne gouvernement bi ñoom ñoo war a xoolaat ni ñuy doxalee, jéem a def benn geste, ñaan geste fort. Fi ne nii dama ne président Macky Sall bu xëyoon xëy na ah xëy na kat Sénégalais yi nangam ak nangam juumte mënta ñàkk, xëy na juum nañ, waaye kii di Aly Ngouille Ndiaye comme moo tey seen xel, dama koy ne doon ñett comme ni Abdoulaye Wade defoon, mu nekk ministre de l'Intérieur, ma jël ministre, benn ministre directeur des élections, mu organiser élection yi. Bu ko defee loolu beneen geste lay doon, bu ko defee xëy na mën naa dalal xel yi. Waaye li may wax daal mooy moom ci boppam, moom njiitu réew nga xam ne moo war a tëdd njaaxaanaay ñëpp yëg ci kawam, mu war def ñaan un geste fort loo xam ne bu ko yëkkatee bu mu yem rek ci ay kàddu, waaye na ko jëfee ba ñëpp gis ko, ndax xel yi mën a dal tuuti.
Gis nañu aussi ci biir opposition bi, maanaam opposition bépp la ñuy wax sax, ñu ngi dénoncé li nga xam ni moo di hold-up électoral bi nga xam ni yaakaar ni Macky Sall mën na koo def. Loolu yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga opposition tam léegi-léeg li may wax rek, dañoo bàyyi ba jaan jàll ñu topp ci watat bi. Opposition waroon nañoo xam ni fii la jëm, lii raam ci ñag ba la jëm. Gis nga dès le début président Macky Sall ko xool ni mu doon doxee, démarche am dafa logique. Moom waxoon na je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, danaa fexe ba opposition mën na saxal lépp, def na ko. Je vais régler mes comptes avec le PDS, wax na ko, régler na compte am. Y a des dossiers, je vais les mettre sous le coude, def na ko. Kon kii dama ne kii ku machiavélique la, ni ñu koy waxee. Xam nga machiavélisme du lu négatif, waaye ci wàllu ñi jàng science politique xam nañ li may wax. Moom li ma waxoon def na ko de. Opposition bi néewal na ko doole, xaritam yi làq na leen, ku la xaritam caw na la ca ne woon na incha Allah dana am deuxième mandat, parce que président de la République bi mu nekkee, bi mu faloo, laata mu am at la taxawaat ne deuxième mandat. Moo tax mu def wax waxeet ne woon 5 at lay def, yàgg mu def juróom-ñaar. Boobu yëg muy préparé. Opposition nekk fii nag di coow, di dem ci média yi di kii ca defuñ débat bi ñu waroon def dëgg-dëgg, mooy fexe ba militants yi inscrire, retirer seen carte. Dëgg la foofu tam jafe na, ndax mbirum carte électeur yi itam def nañ ci ak labaj. Waaye daal li may tekki foofu rek mooy ah président de la République taxaw na ci logique am, moom décidé na daal pour am deuxième mandat. Opposition bi nag daanu nañ ci piège boo xam ne fexe nañ ba tëj leen ci benn débat boo xam ne ni li ñuy wax suba ngoon mooy fichier électoral, li ñuy wax mooy parrainage, bàyyi yeneen yi nga xam ne waruñ koo dox. Léegi te fi ne ni président de la République jekku na leen ca ah wax dëgg Yàlla day du ma prophète de malheur, day waxuma luy am ak luy am, ndax du ma kuy def xoy, du ma sel bendom, waaye dana ma bett de bu président Macky Sall gañewut.
Ñu gis ne aussi ci biir géopolitique bi gis nañ fi ay attaques yoo xam ni à l'image de Sonko ñu koy attaqué. Est-ce que loolu tamit mënul indi li nga xam ni moo di violence ci présidentielle bi ñu dëgmal?
Waaw, violence verbale ba mu commencé na ci yëpp camp yëpp la. Premier ministre dégg nañ ko mu ne libéraux yi ay sauvage lañ, ñoom tam ñu delloo ko ko. Président Macky Sall bis bu nekk ñu ngi koy wax lu ne, Sonko ñu ngi koy attaqué. Kon violence verbale bi pare na, mi ngi taxaw. Li ñu ci ragal nag mooy violence physique. Loolu nag waaw, ñi yëngu ci géew gi la ñu war a taxaw wax ak ñoom, ak tam journalistes yi, ñu xam ne démocratie ànd ak xuloo, xeex ak ŋaayoo, mbiccoo ko mbal la ko jaru ko. Waaye daal nit ñi fi ne tiit nañ, ndax ne nii gis nga am na soxna mooy gis naa ñu wax ne programme nañ ne bu ñu demee ba le 20 février seen doom dootul dem école. Programme nañ ko déjà. Ambassade yi fi ne nii, c'est pas une information que je donne, mais lu ma xam la. Ambassade yi fi ne jox nañ seen consigne, bu ñu demee ba au delà du 20 seen ressortissants yeeg dañuy yenn kii suñu, waaye ñoom xam nga leen dañuy tëj seen kii commerce dem toggi. Ñoom lu leer la ñuy def ñoom moom. Kon fi ne li muy tekki mooy Sénégal mi ngi bëgg a dig. Loolu nag violence bi ci wax ji ak ci jëf ji mën na ko waral. Ñu nag leen rek lañ mën mooy waxtal ak dellu ci kilifa diine yi, donte xam nañ dina jafe, ndax lu bari ci kilifa diine yi am na ñoo xam dañoo far. Waaye léegi bu ñu demee kilifa diine yi far, ah société civile am ñoo xam ne tey wax nañ dégluwuñu leen. Médias yi tey xam nga ne liberté gi ñu amoon amatuñ ko. Tey bëri na ci patron de presse yoo xam ne ñu ngi ci biir Macky bi comme ni ñu koy waxee. Ah loolu nag wax dëgg Yàlla ah day daal di doy waar. Waaye nag nañu delloo si xel yi rek ca dal ca xam ne Sénégal bopp la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Gis nañ aussi jamono ji ki nga xam ne moo di Madiambal Diagne def na benn analyse def ko ci Ousmane Sonko di ko tuumaal ci demee noonu. Ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga ko Madiambal journaliste la ak yor na organe de presse am, def na accusation, damay wax ne na ko assumé. Léegi nag foofu leen rek laay mën a wax mooy Sonko la attaqué, na ko Sonko attaqué, na ko Sonko tontu, na ko Sonko tontu. Waaye yam xam nga métier mi dafa am benn limite bu nekk ci suñu biir, maanaam tant que confrère nga nekk ci sa métier lañ lay bàyyi. Bu fekkoon te dafa dugg ci géew politique comme ni Abdou Latif Coulibaly def wala Souleymane Jules Diop ko ñun ñu attaqué ko wax ak moom. Mais nag xëy na am na fu mu far, waaye nag discours bi mu def nii Sonko la attaqué, kon je laisse à Sonko le soin de répondre.
Ñu jeexal interview bi te waxuñu ci nga xam ne moo di Abdoulaye Wade ñëwam ci biir Sénégal ci élection bi, ban conséquence la mën a indi ci Sénégal?
Waaw, dana la jël loolu Macky Sall la. Kon nga xam ne Abdoulaye Wade moom Yàlla may na ko daraja ci mën na ko xadar, donte ma ngi la màgget fi nii, waaye dafa bëgg a régler le dernier compte à Macky Sall. Ah, bu ñëwee nag naka lay ñëwee ak fan lay fee, ndax doom ji day nekk candidat wala du nekk candidat? Bu nekkee candidat day ànd ak moom wër Sénégal def campagne, bu nekkul candidat ngir bëgg a régler compte ak Macky Sall fayu ci ko Macky Sall dina def campagne, kenn mu ko ko tere def. Abdoulaye Wade xam ne moom ko dëgër bopp la. Ah, li mu war a indi rek mooy dana indi coow ak mbamba ak mbaboor, ndax nag dana tax élection yi soppeeku ba Macky Sall amee ci problème. Loolu tam lu ñu naan li ci kanam réew lu gët.
Serigne Saliou, ñoo ngi lay jaajëfal, nga nekk aussi journaliste, ñu dikkoon seet si la doon waxtaan ak yow ci nga xam ne moo di politique bi nga xam ne moo am ci Sénégal léegi. Ñu lay jaajëfal, sa dernier mot.
Jërëjëf, xanaa di bég ci liggéey bi ngeen def rek, di leen encouragé, di wax ne métier mi gis nga noonu la rek, nañuy dem sur le terrain di déglu, waaye itam ñi segg kàddu yi te itam ñi nga xam ne ñooy wax askan di leen déglu, ñi xam fu ñu war a yem, ndax bu ñu waxee lu ëpp wala ñu def ëllëg askan wi ëllëg mën na cee jëlee ay fitna. Ca Sénégal bu yàqu ñun ñëpp la yàqul, ci yaakaar ñun ñëpp ñoo ko war a defar. Jërëjëf.